Waaw, salaamu salaam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu, di leen ziyaara, di ziyaara Sénégal, diaspora, Modou Modou, Fatou Fatou, di ziyaara ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñu waxtaan ak askan bi. Ku dugg nga partagé, ku dugg ngeen partagé live bi te ngeen abonné. Maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sàkku si yéen ñaan, di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci li fi am, macha Allah, ci accident bi ñu déggaat encore ca Louga, ci yoonu Louga bi. Ah, man de jaaxle naa. Lu masul am daal bu amee jaaxal na ma trop trop trop. Fétiche yi bari na, yu bon yi ci réew mi bari na, tooñ Yàlla bi bari na, njaaloo yi bari na, li ñuy def daal te ñaaw te bon bari na trop ci réew mi. Ba tax na ñu war a delloo ci xel yi tey ñaan nag, di xamal ni réew boo ca jiitoo dangay def lu baax, réew boo ca jiitoo dangay digle lu baax. Sénégal nag toll na fi nga xamante ni fu mu toll nii, ah, foog ñu xoolaat suñu bopp de. Ku dugg nga partagé, ku dugg nga partagé, ku dugg nga partagé, yaatal leen ko, ku dugg nga partagé. Dañu toll ci jamonoy wax, kenn waratul noppi. Dinaan accident fi am nga xamante ni nee nañ mbaam moo dogale oto bi. Mbaam boobu problème de fétiche, parce que bu ngeen xoolee suñu temps maam ba nëgg ni accidenté yi am ci jamono ji mosul am, mosul am, parce que fétiche yi moo bari ci Sénégal, njabar yi moo bari ci Sénégal. Dara warul ko lu nguur gu bon. Ku jëlee nguur fétiche, ci fétiche lay daanu, te lu la fétiche may dana ko nanguwaat yàqal ko. Te lu Yàlla xas ba ne dafa xaram sib ko, mënoo ci am ndam. Gouvernement bi Macky Sall ba muy toog ci fétiche la toogee, def ay bayreem, ay na mu Sénégal bëgg fal force. Moo tax fétiche bu la jàppalee ba ñu bëgg la, fétiche moo lay raxasaat ci xol yi ba nga set, parce que lu waay def boppam, lu waay ren sa loxo lay naaj, deretu téegal du mooy lépp borom. Kuy def lu bon, sa lu bon bu ko po ci sa war nga xam ne lépp dëgg la. Seydina Ousmane Sonko mu sell bi nag, waaye Yàlla, Yàllaa koy xam, nitu Yàlla, Yàllaa koy garanti. Seydina Ousmane Sonko, depuis mu def discours am bi nga xamante ni mooy France 24, ci la lépp feeñ, parce que gouvernement bi da doon dëddale France ak Ousmane Sonko, gouvernement bi da doon yàq diggante deru Ousmane Sonko France, gouvernement bi da doon sosal deru diggante Ousmane Sonko ak France. Xamal ne France ni Ousmane Sonko mi yéen rek la bañ, yéen lay noonoo, buggul a liggéey ak moom yéen, nee na bu toogee du liggéey rek yéen. Lépp rien que pour soosale xol yi, yàq diggante ak Ousmane Sonko. Waaye gis nga, nee naa leen dëgg, kër gu mu dugg fekk fa fen da koy tas. Moo tax dëggee mujj, dëgg mooy mujj. Nee na nit koo jotewul xamoo ko, dëkku leen, romante rek ngeen am, mu een la bañ la noona fa jaar. Diggante France ak Sénégal nag noona fa jaar, te noonu bi du kenn, Macky Sall la. Mooy féewale, mooy tas. Ku weddi laaj xeet yi, jël ay xeetam rek nag ne yeeyaay Sénégal par xeet laa koy def. Macky Sall mosul tëj ku sant Ba, mosul tëj ku sant Diallo, mosul tëj ku sant kii xeet daal lu jëm ci xeetam, mosul tëj ku sant Sall. Ismaïla Madior Fall, seetal sa diggante ak Yàlla, xool sa taxu bàmmeel. Sénégal gii nga xamante ni danga ko bëgg a taal ci sa intérêt personnel, bëgg ko taal ci alal, bëgg ko taal ci lu neex Macky Sall, nax nga sa bopp. Boo bëggee taal Sénégal, mënoo taal Yàlla, ndax ku bëgg taal jaamu Yàlla yi te mënoo taal Yàlla, Yàlla du ci nangu. Gouvernement bi, gëm leen ni daanu ngeen, def ngeen seen lu bon ba mu daanu seen kaw. Yàlla raxas na leen ci xolu Sénégal yi, Yàlla raxas na leen ci jaamu Yàlla yi, parce que nag Yàlla du mu sàq doomu aadama la gën a fonk. Kon bu ngeen jëlee doomu aadama di ko toroxal, Yàlla dina leen toroxal. Beneen bi mooy chauffeur bi, yéen yiy dawal, yéen chauffeur bi, ku Ci xas ba jël sa route tali sa baatu Yàlla, muy mbaam, muy xaj, muy nag, bu leen ko moytu. Lu ngeen di vitesse vitesse jàkkaarloo moom, fël leen ko dem seen yoon, te xam ne seytaane la, fétiche la. Chauffeur yi, nga la waay, képp ku ciy dem saxool baatu Yàlla, saxoo njàpp, lépp loo seen ci tali bi muy rabu àll, parce que doomu aadama moo gën a for rabu àll. Lépp luy rabu àll, boo vitesse mu lay jéem a dogale, bul freiner, fël nga dem sa yoon, te xam ne seytaane la, fétiche la. Ku yaakaar ne nag mën nga nax doomi aadama yi di leen wàññi ci accident, defe ni buñ nee bërit du ñu am doole, nax nga sa bopp. Yàllaay borom bërit di borom doole. Te gouvernement bi, bu ñu teddee ma torox, bu ñu teddee ma torox. Gouvernement bi du ñu am li ñu bëgg ba bañuy dee, ndax dañu toroxalite Yàlla. Ana oustaz Alioune Badara Ndao di ko toroxal ci kaso ba mu wuyu suñu borom? Ana ñu mel ni oustaz Alioune Badara Ndao? Ana sëriñu daaray Alxuraan bi ñu tëj ba mu tàqali kook sagoom, wan ginnaaw ay famille mag yi njabootam? Allahu akbar, Yàlla naqal suñu borom. Moo tax ma ne Macky Sall, yal na ko Yàlla toroxal, wàcc mbugal ci kawam. Gouvernement Macky Sall, yal na ko Yàlla tas. Gouvernement bi ni Yàlla gàntaloo woon ñeebe ca Abaraxaa, tas yaakaar ba mu jubee Kaaba ga, yal na ko Yàlla gàntaloo. Gouvernement Macky Sall, toroxal ko, tas yaakaaram. Lépp lu muy dajale di ko tabax, yal na ko Yàlla toj. Lépp lu muy fexe di ko complot, yal na ko Yàlla tas. Yal na Yàlla weer leen ba ñuy dóorante ay jaasi, ku ci nekk naa ne yaa ma waxal lii, yaa ma waxal lii, yaa ma def loolu lii. Te fa noonu jëmaa, bu leen ko gëm nag samay kàddu, mais ngeen bañ ko fàtte. Ragal yëpp Yàlla la. Sama gars yi, génn leen di wax dëgg te Yàlla tax, bala ngeen wuy jikko dëgg ga. Fii ku warul xeex dee, ku xeex dee, ku xeexul dee. Bakkan bu Yàlla sàkk foog mu rey la. Ku bañ a dee bul juddu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine gii ñu samp tey ba am julli juróom, da ko war a ñaan ci kaw, ñaan ko suñu borom. Kon lu tax mënuñu julli di ñaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Màkk gee mu samp ba dem Medina, lu tax ñu xañ ko màkk tar mu karma ba mu taxoo dem Medina xeex? Ba mu xeexee ci la Omar bun Xattaab tuubee, fekk si ko, gën a dooleel diine ci. Kon xeex moo lay may jàmm, fulla ak fayda. Fa nga dëkk sax, bu ñu la fay bund xataal, boo xeexul ak borom wala jàppante ak borom ba mu xam yaay kan, du la may jàmm. Kon képp ku taxaw ne Sénégal ji doo xeex dinaa am jàmm, ndax nga sa bopp. Macky Sall xamul loolu. Macky Sall lu ma xam jàmbaarloo ma ne du ñu jël ay kàcc, ay fen, dossier Adji Raby Sarr mu leer naññ, teg projet mu leer naññ, ñu ne ay complot la, ay lépp lu mu leer naññ, ñu rey ci suñuy 14 morts ak ñëpp ñu ci deewul, parce que ñu ci mujjee dee ñëpp ci dossier Adji Sarr. Boo waxee dëgg ñu rey la, boo téléphoné ñu rey la, boo laajtee kii ñu rey la, boo ne sax damay protéger diw ñu rey la, wala boo waxee dëgg ñu rey la, lépp ci dossier bi. Ah, léegi nag ñu bëgg waat souligner dossier fen boobu naan dañuy teg projet pour xeexaat reyaat doomu aadama yi. Duñu ko nangu te duñu ko nangu ëllëg, ndax doomu aadama yi, doomu sénégalais yi, duñu ay kaña, duñu ay mbóot, duñu ay gorgoñ. Ay nit njaay lañ yor suñuy bakkan. Yàlla teg ñu fi pour ñu jaamu ko. Macky Sall na nag déedéet, c'est pas vrai, te doxul ci lu neex Yàlla. Moom bëgg am lu ko neex, waxul dëgg. Def lu la neex, am lu la neex, amul fenn. Ku ko wax kàcc nga. Dama ne am leen seen fulla ak seen fayda. Defe nga ne accident bi ñoru leen sax, kontaan nañ ci am, waaye pas mu ñor leen. Trop c'est trop. Lu masul bu am, lu masul am bu amee rek, saay-saay yi la, bandi yeeg vayu yi la. Sénégal du souffrir. Ana essence bi ñu yokk pour lan? 100 francs yokkoo ci essence. Tey maa ngi gis tarifu tata yi ñu def xaw ma cité comico ba xaw ma fan 450. Waaye dama ni jël 450 aller retour, yow looy bàyyi sa kër dépense, looy bàyyi sa kër ndékki, yow looy ndékkee ji, yow sa salaire ko lu mu lay jëriñ? Balaa caa nga toog tëdd ko sa kër di xool di kii di naan ci ndox mi. Ah, kon léegi suñu àll yëpp ci paas la war a yem. Duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Sénégal, trop c'est trop. Gis nga sortie Ousmane Sonko boobu France 24 moo tax ñu libérer les otages, parce que Ousmane Sonko ni ñu ko récupéré France ak jëmmam ak kàddoom ni mu mel, ça fait deux, comme dallu càmmoñ ak damu jàllu ndeyjoor. Macky Sall, walla lépp looy tabax ak lépp looy complot, lépp li nga def dina tas. Macky Sall, Yàlla du nit, Yàlla du nit. Gis nga lii ngay def ak ñi ngi koy defoo li leen neexal, ñoom ñëpp lay wan ginnaaw, bàyyi la nga wét, ndax lépp la woo lu baax lu bon lay fekk si, te di nga ci añ, dina ci reer, di nga ci ndékki, bëgg ko la ko tibbale doo ko am. Yaa koo àndal nag. Naa toroxal doomu aadama, Yàlla du ma toroxal. Naa tëj doomu aadama, Yàlla du ma tëj. Ku ko wax kàcc nga. Lu toll ni accident, amuñu sax ku baax koo xam ni Dina leen soutenir. Amuñu sax benn kii boo xam ne amuñu dara lu baax lu leen soutenir. Gis naa ci boo xamante ne accident bi ñu ngi indi benn ambulance boo xam ni ambulance bu yàqu bu bon, te ñu ne oto yi daw dañu màgget, dañu passé seen date, te yow ambulance biy jël si ñooñu sax, oto yooyu moo leen tane, oto yooyu moo leen tane. Beneen bi moom, Macky Sall ñii mu bàyyi ci kaso bi du lu ko neex de, du bànneexu bakkanam de, déedéet. Complot yi muy complot ak yàq deru Ousmane Sonko bi doon daa yàq deru France, digganteem ak France, looloo këpp ci kawam. Xam na ni France ñu ngi koy wan gannaaw, te yàgg naa wax ni Macky Sall ñii la jaral ngay tayle Sénégal, bés dina ñëw dinañ noonu ak yow, dinañ la toroxal. Te gis nga Macky Sall, képp ku ko déggloo di nga ko gàntal, te di ngeen noonoo, Yàlla dina la toroxal. France bii muy dawal jàmm, di dawal seen di indi Sénégal fitna, France dina ko wéq, toroxal ko, xawu si turam, dëdd ko. Macky Sall, di nga wét ci li ngay def, di nga wét ci li ngay def. Sénégal jiwu la lu bon. Sénégal mu dem ba jël réew mi teg ko sa loxo, ngalawaay nga war woon a defal lu baax. Soo mënul defal Sénégal lu baax, nga may leen jàmm ba booy dem nga bàyyi réew mi ci jàmm. Nga ni Sénégal war damaa toog lekk ba suur, dama leen war a bàyyi ci fitna, taal réew mi, dem toog fenn ak naan ndeysaan. Du ma sa am, wallahi lazi du ma sa am. Sénégal ku yaakaar ni di nga ñëw di leen jaale, bëgg taal Sénégal di leen jaale, bala ngaa jaale Sénégal ñu jaale la. Képp ku ko yéene Sénégal, bala ngaa jaale Sénégal ñu jaale la. Sama gars yi, les patriotes sénégalais, jeunes du Sénégal, ndaw ñoo yor réew. Suñu réew mii nag, ndaw yi nga xam ne seen avenir a ngi ci, Yàlla teg ko seen loxo, nañ leen ko awlu, téye ko bu baax nag, xeexal ko suñu bopp ba jot suñu réew. Macky Sall li muy def yëpp dafa defe ni ndeysaan dañu ragal wala dañuy dellu gannaaw wala njabarama jàpp jàppul de, jóg bee jotagut. Parce que yàgg nañoo convoqué pour lan? Daw tay la réew mi. Déedéet, nee naa Macky Sall du mën a daw ci réew mi. Macky Sall bés bu ko Yàlla di toroxal, day téye tànk ni mu ko téye Firawna. Macky Sall, nee naa la bépp ñaankat, bépp kilifa, bépp njabarkat bu taxaw ne la Macky Sall nga am lu neex, sa mujj dina baax, nax na la. Daa bëgg lu la neex rek di la ko wax, waaye nax na la. Macky Sall, jënd nga sa àdduna lu ko jarul, jëndee nga nguur lu ko jarul, jënd nga àdduna lu ko jarul, jëndee nga nguur lu ko jarul. Dangaa defoon ne boo toogee rek at bi du jeex. Dangaa jël yow programme, yow da nga war a toog ba mu neex la jox Amadou Sall comme Senghor, Abdou Diouf. Jeex na fi, jeex na fi, loolu dootu fi am ba ba ñuy dee. Loolu nga programme woon. Karim Wade mi tey toroxal ko, xañ ko dëkku baayam, aj ko ca kaw ne ko doo fi wàccaat. Yaay programme waaye Yàllaay dogal. Man góoma sa stratégie, góoma sa programme, man dogalu Yàlla laa gëm ak ndogalu suñu borom. Ousmane Sonko mi nga teg, defu la, waxu la, nga créé ko sa bopp muy sa noonu, nekkoon impôt domaine bee nekk fa ci sutura, nga toroxal ko fa, dàq ko, Yàlla wëlbati ko def ko muy sa mbugal. Iñaan bu la xañagul iñaana ko. Ousmane Sonko yaa ko teg pour mu kujje politique ak yow yaa ko créé. Waaye léegi boo créé loolu ba pare nag, nga taxaw ne carrément créé bi ma créé day dañ. Déedéet, déedéet. Sonko Yàlla dóorul, fayiwul, kenn toppewu ko rey nit, kenn toppewu ko agressé, kenn topp ko sàcc alalu askan bi, kenn topp ko mbuxum. Li ñu ko toppee mooy di ko tuumaal ci loo xam ne amut. Faf Yàlla ñëw nag weer leen, indi Sarr, tudd ñu ko def, ñu ànd ak moom ñëpp. Ku bàyyeeg lépp sa Yàlla, Yàlla téye la lépp. Beneen bi mooy nag ñun de lii mooy tax Sénégal ñu tàqali ko gouvernement bi. Macky Sall taxaw ne day wax waxi projet ci ay loo xam ne du dëgg du yoon, bëgg ci rey Sénégal yi, dootu fi am. Macky Sall taxaw ne Ousmane Sonko du bokk candidat, dootu fi am. Caaxaan jeex na afaga. Ma ne 2023 bi amul neexal, amul teewlu, amul xaar, bërëb bërëb, gat sa gat sa, parce que nag trop c'est trop. Ismaïla Madior Fall, yow moom ñu ngi lay déglu di la xaar. Conseil constitutionnel, Mamadou Badio Camara, alal ak kër gu rafet du moo leen dara pour ngeen bëgg a taal Sénégal. Yéen du ngeen taal Sénégal mu ko dem di ko feete ci seen kër yi, jamais de la vie. Ku leen ko wax nax naa leen, ku leen ko wax nax na leen, Yàlla du ko seetaan sax, waxantuma la askanu Sénégal. Ousmane Sonko nag kañatam bii bu soobee Yàlla la mu ko bëggee noonu la koy amee, moo ko lebee Sénégal, Sénégal yi dinañ ko fay bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Te ñu ngi ñaan ci yaa malikul mulk, mooy borom nguur, yal na Yàlla jël nguur gi jox ko Ousmane Sonko 2024. Képp ku koy jéem a xañ candidat, yal na Yàlla tër ci lal, yal na la Yàlla tër ci lal, teg la mbugal torox tàng ba doo ko tal. Projet bi ngeen bëgg, yal na ko Yàlla juutal seen kaw, wëlbati ko muy projet torox tàng ci seen kaw. Ousmane Sonko bi bëgg ko néewal doole ci dëkk bi, bëgg ko toroxal ci dëkk bi, bëgg ko Doyadiloo ci dëkk bi, bëgg yàq ay këyitam. Duñu leen ko may guddi, duñu leen ko may bëccëg, duñu leen ko may guddi, duñu leen ko may bëccëg. Ah, c'est parce que daal li ñu muñ ànd ak Yàlla, ngeen ne ah, sama dof yaa ngi ne xaaral nag bu ñu jógaat di Yàlla dina ànd ak ñu ndax ngeen seen bopp. Ousmane Sonko du seen neex bu ñebbe de, dootuñu bàyyi kenn du ko tayle. Ousmane Sonko du ngeen ko tayle tey, du ngeen ko tayle ëllëg. Xam nga boobu ba tey Macky Sall mi ngi def lu ko neex, dafa ne dina am lu ko neex. Macky Sall, yaa ngi def lu la neex, doo am lu la neex. Man de li ma wax man duma ci dellu gannaaw. Nee naa la Macky Sall, yow nga ne dangay tegal Ousmane Sonko projet, ñaar mooy tax nga jommi joxet sukk di jooy. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, dama waxantu. Nga taxaw ne Ousmane Sonko projet ci ay kàcc ki fen, doo fa yóbbu Ousmane Sonko. Beneen bi nga taxaw nga ne Ousmane Sonko du bokk candidat, loolu du am. Sénégal préparé wu nañ, taxaw nañ jàkkaarloog Macky Sall, te ñu ngi lay xool dina may bët lay waxee nelaw suñu guddi, nelaw tuñu bëccëg. Les otages yi nga libéré nag, kaddu Ousmane Sonko France 24 moo tax nga libéré ren. Loolu nëbb, loolu nëbb la dëgg wax, la dëgg wàqi wat weddi say wax te kanam la jëmaa. Sénégalais yi, li mu bàyyi xoola, li mu bàyyi ñii fal force la. Seen kontaan fal force la. Ba tax na lépp lu nekk ci seen yaram rax ci, Yàlla na ko Yàlla rocci, roofa leen ko gudd fan. Sama gars yi, combat continue de, bu leen tiit, bu leen ragal. Li ma leen wax nag mooy partager leen live bi, àddina jot ci, te ngeen abonné ci page bi, abonné leen ci page bi, abonné leen ci page bi. Ku bëgg déglu dëgg, dégg li nga xamante ni kàddu yi may wax diñ ci teg sa bët, abonné leen ci page bi, ndax li ma leen wax duma dellu gannaaw te lu leer laa leen wax. Ousmane Sonko nag, li ma koy wax mooy képp kuy nit ak di seetaan sama live, nay saxoo baatu xasbunallaahu wa ni'mal wakiilu, laa ilaaha anta, laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. Ousmane Sonko nay faral di wax lii te naan Macky Sall lépp lu mu bëgg ci ma, yal na ko ko Yàlla gàntal, toroxal ko, wàcce mbugal ci kawam ak gouvernement am. Billaahi wallaahi wa rabbul kaaba, suy saxoo lii, lu ma gis te lu ma leer laa wax, buy saxoo lii, Macky Sall du ko mën a lu toll tarafatal ay nag gouvernement am. Ousmane Sonko, Yàlla lay garanti, wallahi Yàlla lay garanti. Li nga xam ci sa bopp, xam ko ci sa jëmm, li làqu sa ginnaaw te xamoo ko moo raw li nga xam ci sa bopp. Am na ñoo xam ne nitu Yàlla yoo xamante ni wallahi li ñu lay gisal xam ko ci yow ba di la ñaanal, mu jaral ñu fanaane julli di ñaan, di la wooral, di la ñaanal. Wallahi lazi laa ilaaha illa huwa, yow Ousmane Sonko xamoo ko, yow sa bopp xamoo sa bopp, parce que da nga liggéey loo xamante ne dafa jafe, da nga liggéey loo xam ne dafa jafe. Parce que gis nga Sénégalais, fan ngeen ko waroon a gën a yéemu ci Ousmane Sonko, xam ne Yàllaa ko teg loxo. Bu leen fàttali def nañ fi keneen ba nga xamante ni nee nañ dañuy jëndal Ousmane Sonko oto blindé. Allahu akbar! Lu Ousmane Sonko wax? Sama ngor mayuma ñi may àndal di dugg ci yeneen oto, may dugg ci oto blindé. Ku gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, saxoo Yàlla dëgg dëgg, am taw xitu suñu borom dëgg dëgg dëgg, bàyyi ci bàyyi ak Yàlla boppam mooy wax lii. Waaw, parce que am na ci Alquran loo xam ne lu Yàlla wax du dellu gannaaw. Am na ci ay saar yoo xamante ni booy dugg oto di ko wax ba ba ngay dee, lépp luy lore dalay daw, muy accident, muy pistolet, muy dara, lépp dalay daw. Am na ci baatu Yàlla yoo xamante ni tey jii boo jógoon di jëp fitna, fitna dalay daw. Am na ci baatu Yàlla yoo xamante ni boo doon bëgg dem am foo dem nga dafa am gàllankoor, Yàlla day téye sa tànk, dafa am nu mu lay tënkee. Rawatina booy jullit ko ñaan Yàlla, maa ngi lay ñaan fépp fu may dem fitna nar fa am, Yàlla na ma Yàlla tënk ba du ñëw. Non sama gars yi, Yàlla du nit, day leen jiital Yàlla seen bopp. Bari leen lu ngeen di jàng suurtum Taaha ci jamono yi, bari leen lu ngeen di jàng Baqara, bari leen lu ngeen di jàng Amana Rasul, bari leen lu ngeen di jàng Ayatu Kursi. Taaha de leen koy jàng ak Tabaarakal Mulki. Ousmane Sonko nag, maa ngi leen di digal képp ku koy ñaanal, wallahi lazi laa ilaaha illa huwa, lii ma leen di wax, billahi wallahi tallahi, Sénégal bu ngeen koy wax bu leen tiit, bu leen ragal. Ousmane Sonko, képp ku koy ñaan na ngeen ñaanal Ousmane Sonko. Maa ngi koy ñaanal ci kàttanu Yàlla ak màggaayam, ci baatu hasbunallaahu wa ni'mal wakiil, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Lépp lu mu bëgg suba ba jëm Yàlla na ko ko Yàlla defal. Yàlla, Macky Sall, lépp lu mu bëgg ci Ousmane Sonko, Yàlla na ko ko Yàlla xañ ci baatu laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak màggaayam, laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla boole ci candidat 2024, fekkee tal mu jël premier tour gagné ko. Sama gars yi, kuy ñaan boole ci laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin, hasbunallaahu wa ni'mal wakiil, de ko ñaan Ousmane Sonko, bu soobee Yàlla seen xol dina sedd. Macky Sall ñàkk nga, Macky Sall ñàkk nga, Macky Sall sa mbégte ci suuf jeex na, sa yaakaar tas na, torox nga ba faw, kenn mënatu laa teral. Barke Alquranul Karim, Macky Sall, billahi wallahi tallahi, yow nga raamoon ci kanamu Ousmane Sonko ne ko baal ma àq, taxul nga tedd. Macky Sall amul loo tegul ci daru Ousmane Sonko ba bàyyi ba dugg ci biir suuf, amul loo tegul ci. Dem ci nguur, dem ba nguur mu jaral la kaay yàqal ma Ousmane Sonko, kaay saagal ma Ousmane Sonko. Am na benn vidéo bu ma gis ci réseaux sociaux yi guddi di filmer ay, xam nga kooku fenkat la. Nga xaar ba guddi di filmer ay tali yu am kàmba, nga naan Ziguinchor xool leen Ousmane Sonko lu mu fi def, xool leen nii. Yéen a mën a fen.
Man dem naa ba Ziguinchor, xool tali Ziguinchor yi, mu jaral ma jël Jakarta di wër tali yi, gisuma ci benn kàmb. Ousmane Sonko di liggéey. Ngeen ne da ngeen yàq deram, saaga ngeen, mënu leen ci dara. Ana ñoom Aïssatou Diop Fall? Ana ñoom Courant Macky dem na ba fen ba fen a fen a fen ba leeral mbir mi, dem jëli innocent boo xam ne xamul dara ci mafia ji ci mafia. Xam nga loolu yéen a ko wax, yéen a ko leeral. Mollah Morgun teg na ko, dem taali kër Mollah Morgun ci rein. Ñi ngeen di toroxal yëpp, ku xam Alquran, jàng Alquran, xam Yàlla, wallaahi da ngay muñ te xam ne Macky Sall dafa jeexal. Macky Sall jeexal nga, te jeexal bu ñaaw ngay jeexal. Macky Sall, képp ci saxaaba yi, képp ku doon contre yonante yi, sa torox tànge mooy raw bu ñooñu. Da nga jëlal sa tàngal macc ko, nga ne du ma sa jeex ndax mant ba, waaye sa tàngal jeex na tey. Macky Sall, 2023 bi loo ci bañul bañuñu ko. Lépp looy jéem a xañ Ousmane Sonko lu ko raw, yow boo xoolee kañet yi ñu koy nattal muy dem ak a ñëw, nga war a xam ne Sénégal yi Ousmane Sonko jaral na leen lépp loo teg Ousmane Sonko. Fii nga taxaw na nga ni ñàkk nguur dee ko gën a sedd. Kon yow nee nga yow yaay Yàlla, parce que boo taxawee ne nguur dee ko gën a sedd te Yàlla di borom dee, di borom malakal muti di yónnee, ah nga ne dee ko gën a sedd, na nga xam ne nag sa wax jooju dina la wuy si, sa wax jooju dina la wuy si, sa wax jooju di nga gis luy dee. Parce que xamul tax da nga ñëw, Yàlla indi dee teg, indi malakal muti teg, nga bëgg rey askan bi, nga ni pour ñu daal ñu mu dee, ñu dee ñun moo gën a sedd ci yow. Eh waay sam Macky Sall, yàlla na Yàlla fay sa jëf ak soxol, Yàlla na la Yàlla fay sa jëf ak sa xol ci baatu allahuma inna naj'aluka fi nuxurihim wa na'uuzu bika min sururihim. Macky Sall doomu ko mati bara Sall, yàlla la wàcce mbugal ci mu kawam, toroxal ko. Projet bii mu bëgg, yàlla nay xalu safaraam, Yàlla nay almeeram, Yàlla nay bàmmeelam ci barke leeru Alquran karim ak juge ak magistrat yi ak képp ku ci jéem a dugal sa loxo. Yàlla boo ko fekkee, Yàlla boo ko tal, Yàlla na ko Yàlla tër ci kaw lal, toroxal la, mbugal la ci kaw lal ci barke leeru Alquran. Ndax Yàlla moo joxe aaya boobu, mu ne dee leen ko jàngal nguur gu sonal askanam, dee leen ko jàngal di ko ci ñaanal ma mbugal ko. Donc kon nag Macky Sall, ni Yàlla mbugalee noonu yonteel yi, Yàlla na ko Yàlla mbugalee lu ko raw, teg ko ci sa kaw ak sa gouvernement, tas ko, tasal, toroxal leen noonu la leen ngeen di féewule. Patriote yi, combat continue. Bu kenn ragal. Macky Sall, li ma yàgg di wax duma ci dellu gannaaw. Boo teddee ma torox, boo teddee ma torox, boo teddee ma torox, kaso Rëbës wala kaso ba sàq. Boo yeggee bett na ma trop, boo ko yeggee lu ma leer la. Kumpa Yàlla duma ci wax ndax duma Yàlla te ñemee ma Yàlla di wax lu ñëwagul. Sacrifice yi nag seen kaw lay këpp. Di ngeen am lu leen neex mukk, def lu ma neex, am lu ma neex du am. Ñi ci biir suuf seen àq bu soobee Yàlla, Yàlla dina leen fayul, fajal leen. Man de saa yu ma jullee maa ngi koy ñaan. Lépp lu gouvernement bi def ci biir suuf, yal na Yàlla fayu leen, fajal leen. Yal na Yàlla toroxal gouvernement bi, toroxal ma doon toj ak ko oustaz Alioune Badara Ndao rek, yal na wàcc seen kaw. Kilifa buy liggéey diine gi, kilifa bu jël xale yi dugal seen bopp Alquran, ñu dem dog loolu yëpp di ko naqare, di ko torturer ci kaso bi, ba loolu naqar googu ak torturer boobu moo ko yóbbu bar sàq. Wallahi ni loolu torturer boobu yàqee yaramam, ni torturer boobu doon naqar ci moom, ni torturer boobu doon jooyloo ay njabootam, Yàlla na torturer bi bu ko raw triple et double yàqee ko gouvernement bi, toroxal leen ko, nasaxal ko seen yu bon, def ko ci seen yaram, toroxal leen ba na toj ci sallallahu ala Muhammad. Macky Sall, li mu yoree nguur, ku mu naqadiwul doo nit, ku mu naqadiwul doo gor. Alalu askan bi doomu aadama yi di jël, Macky Sall dinañ ko jox ñu koy nangu di ko lekk, di lekk deretu askan bi. Yàlla nañ ko fajoo, wallahi yal nañ ko fajoo. Yal nay feebar bu bon bu gën a yées, feebar bu mel na xalu safara ci seen biir yaram. Ak ku mu mënti doon, fu mu mënti toogee, képp ku ànd ak Macky Sall ak képp ku nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko di matt Ousmane Sonko, di ko def lu bon, di ko yéene lu bon, di raay raayal ci kaw, yal na Yàlla toroxal la, weer la, alak la ci barke leeru Alquran karim. Te su ma jullee li may sujjóot li lu raw li laay ñaan. Ousmane Sonko gor la, garmi la. Kon nag du ñu gën a gore, du wéet ci xeex bi mukk ci kaw suuf. Ousmane Sonko, bu soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla, dinañ xam ne ay jigéen ñoo xamante ne dañ koo boot, roggante ko, incha Allah ñoo nekk ak moom, te duñ ko bàyyi mu wéet, duñ ko bàyyi gannaaw, te duñ ko bàyyi ci biir lëndëm. Ñoo moom ci leer rek, di ñaan Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ. Kon sama gars yi, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara. Préparez-vous, préparez-vous. Saay saay vayu bandi bu ñu bett. Yal na Yàlla dooleel askanu Sénégal, ëpp doole armée bi, ëpp doole gouvernement bi ci barke leeru Alquran ko, te noonu lay demee. Li Yàlla gàntaloo woon ñay ba ca Abraha ba muy tëjee Kaaba ga, Yàlla ko Yàlla gàntaloo Macky Sall, gàntal ko Macky Sall, gàntal ko ay juge am, gàntal ko képp ko mu yaakaar, toroxal ko ci biir tubaab yi ñëpp ci sallallahu alayhi wa ci baatu laa ilaaha illa subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Ousmane Sonko la ma wax li Njaay Ousmane Sonko, yal na Yàlla taxawu ko, sàmm ko, garanti ko. Yal na Yàlla soyante ko kaso mu soyante pinko sow, yal na Yàlla soyante ko yàqu-yàqu mu soyante pinko sow, yal na Yàlla Guddal fanam, wéral tëram, dëgëral taxawaayam ci baatu xasbunallaahu wa ni'mal wakiil, wallaahu ya'simuka mina naas. Yàlla na te ay noonam te Macky Sall te gouvernement bépp mi def la sàkk jigéen jur la bañ Ousmane Sonko, Yàlla na la Ousmane Sonko te ci baatu laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu minaz zaalimiin. Ousmane Sonko, yàlla na Yàlla teral la ci yaa malikul mulki, mooy borom nguur, yàlla na Yàlla foqati nguur gi ci Macky Sall, teg ko sa loxo, jox la ko 2024 ni nga ko muñee ci 2019 mu sàcc la, nga muñ ko ànd ak ngëm Yàlla. Ngëm Yàlla googu Yàlla na bégal suñu borom ba mu jox la ko ci 2024, ñu gunge la ci pali ba ndox mu sedd, xol bu sedd ci sallallahu ala Muhammad. Sa nguur neex ba mel ni nguur yonte Yàlla Suleymaan. Patriote yi ñu lay xeex la ñëpp fekkee ci sallallahu ala Muhammad, ci baatu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidum majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka hamidum majid. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Macky Sall doomu Kumba Tubaab Sall, Yàlla wàcc mbugal ci kawam, toroxal ko mën a tocc, tas nguuram, tas nguuram, aw suturaam, weer ko, gàcceel ko, toroxal ko ba mën a tocc. Yàlla am na ko, mën na ko la Yàlla. Ousmane Sonko, maa ngi ñaan képp ko na mu dëgg sa dëj, Yàlla nga dëgg dëjëm ba joxel ko nàqu saraxam. Képp ku lay jéem a tëj, Yàlla nga ko tëj ba damm caabi ji. Yàlla am na ko, mën na ko, lu ko def. Yàlla na Yàlla tas sa yaakaar noonu, toroxal say noonu, féewale say noonu, dëddale leen, noona leen ñuy weerante di xawante sutura. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla ci sallallahu ala Muhammad. Ousmane Sonko, sa xam-xam, sa daraja, sa màkkam, Yàlla yaatu ne géej ba tànk du dox mu jeex. Bépp noonu bu lay topp, Yàlla nga doon safaram di mbugalu Macky Sall. Yàlla am na ko, mën na ko la Yàlla. Yàlla defal nu jàmm, defal ko mboolu jullit. Les patriotes, bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen tiit, bu leen ragal. Combat bi Yàllaa ci dugal loxoom. Ku ragal bokkoo, ku tiit bokkoo. Fii ngëm Yàllaa fi ne. Jël sa lépp jox ko suñu borom. Ku taw xital suñu borom, jommal say noonu. Ku ragal suñu borom, Yàlla lépp luy lore dalay ragal. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ziyaara te di leen wax ni na ngeen partager live bi tey joxe ñu abonné. Incha Allah fii laay live, mooy page bi may live. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, di kontaan ci yéen. Yàlla na kontaan, Yàlla na Yàlla kontaan ci yéen. Salaamaaleykum wa rahmatullah, salaamaaleykum wa rahmatullah.